Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man de dama am lu mu bëggoon partager ak yéen. Man j'ai 27 ans. Mosuma am jëkkër, mosuma am doom.
Waaw.
Mosuma, en fait ci gàttal daal mosuma xam góor, mais fan yi dafa am lu may arrivé, damay bëgg di jéem a découvrir, di xam góor. Genre bu ma toogee ak yow, damay bëgg yow ngay jël sa awra bi dama ko bombal ou quelque chose comme ça.
Xanaa da ngay seetaan ay film laalante?
Waaw, loolu moom mënut a ñàkk, parfois dama koy seetaan.
Loolu la kay, parce que boo seetaanu film laalante, nekkoo fi ñuy waxee waxu laalante, gëmu ne wax dëgg Yàlla, surtout seetaan film laalante. Mun nga nekk fu ñuy waxee film waxu laalante, fekk yow musoo xam góor, doo am envie boobu. Mun nga am envie sax sa ngay xaw a tooyal sa slip ak yooyu, waaye pour envie bi ëpp ba yow boo jegee góor sax nga am envie mu bombaas la, kon boobu yaa ngi seetaan film yi, ndax film yooyu rek, ah, ku ko seetaan kay, ah, ma ne ko film yi.
Loolu dëgg la. Xoolal ba ci fan yii nii dafa amoon benn gars bu ma bëggoon takk. On a fait 2 ans de relation, mais ci durant 2 ans yooyu noonu mosuñu woon a def loolu. Mais fan yi dama commencé di ko miinal sama bopp, comprendre nga, di ko jegee, muy jël affaire dama ko bombal. À la fin barki démb daf ma woon, dama yow xam naa durant 2 ans yi yëpp danga doon jànk jànklu, mais xam naa ne doo jànk. Man ak moom mosuñoo, moom mosuma kii daal, mosuma sokk daal, mais genre yooyu rek la ñuy defante.
Waaw, moo ngi
Après nag ci la dem daan ne ma xool naa ba xool, mais man xam naa ne doo jànk, te Yàlla xam na ne mosuma sekk ak moom dara lu ñaaw, may besti, te dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Dama réservé sama bopp ba toll fii nii, mais parfois man xaw ma daal lu ma arrivé, xaw ma temps yi ma je sais pas lan moo ma dal, affaire yi jaaxal ma, nelawatuma guddi, nelawatuma bëccëg, parce que mën na ma xoolee bët boobu que ne man dama bon wala damay taxawaalu ou quelque chose comme ça.
Waaw.
Moo tax ma jaaxle ma ne man naa la.
Li ngay commencé def looloo tax. Xam nga yow yamoo rek ci déglu fu ñuy waxee waxu laalante, yamoo aussi ci seetaan ay film kese, da nga nekk di pratiquer actuellement. Da nga dem di flirter yow ak sa copain, da nga dem di macc, moom muy macc, yow ngay macc, ngeen yéen daal laalante rek ngeen def.
Non, non, du macc sax, du macc sax, non, non, musuma ko maccal, musuma maccal. Mais dama koy jege.
Moom day ñëw rek simbi Tubayam def tuunu neen, nga def tuunu neen, da ngeen di lasoo yéen ñaar.
Duñ sax, man sax duma sax sumi sama slip, mais moom day def tuunu neen comme ni nga waxee, xam nga sa élément la. Waa genre day def tuunu neen, xam nga góor ñi tamit dañu neex a sumi, na ma Yàlla.
Dañoo gaaw ci simmeeku sax ñoom rek, ak ñoo gaaw. Au lieu ñu tijji braquette bi rek génnee awra.
Dañoo gaaw ci simmeeku. Voilà.
Déedéet, ñoom tuunu neen la ñuy def.
Mais man Musuma def taatu neen ci kanamam.
Pourquoi, je sais même pas. Waaw.
Mais moom day sumeeku après.
Dañoo gaaw ci simmeeku.
di ma bombal.
Góor ñi rek da ngay wax ak ñoom, cere ji saf na laalo, ñu def tuunu neen. Yow sa bopp da ngay tiit yow doo tijji braquette rek mu gën a gaaw wàcce xaw a Naan di tey yooyu dañuy def, waaye ñoom foog ñu simmi, foog ñu won la seeni xott.
Kon daal Conseil.
Pourquoi, je sais même pas, ma chérie. Loolu noonu ngay laso boobu ngay def, même bu fekkee xam nga, même boo simmiwul slip, yow simmi nga jupe wala sër ba daj na, slip dong nga dese. String lay doon wala Sénégal bâche.
Sénégal basse.
Ah,
Parce que dama ragal, en fait dama ragal.
Ah. Waaye loolu def ci attention de, ëmb mën na cee jóg de, mu ngi daanu sa kaw moom.
Non, non, mosul daanu sama kaw.
Ah.
Léegi nag li tax affaire bi gën ma metti, daf ma woo di ma xas, dama waa durant 2 ans yi ñuy dund danga ma doon gëmal que ne danga ma léegi bu njëkk gëm na ko, mais moment bii nii comme man ak moom ñu ngi pratiquer loolu, peut-être man dem naa feneen joxe fa sama bopp, ñëw di ko jaay affaire. Parce que man xaw ma woon loolu.
Xam nga moom musul dugal awra, Ma chérie, xam nga moom musul dugal awra.
Déedéet.
Xam nga lu tax mu wax la loolu? Say salañ salañ ni ngay doxalee, xam naa comme sama élément nga, da ngay ñëw fii di déglu feem yi ma fiy joxe, nga bëgg koo pratiquer ak moom comme jëkkër ak jabar. Te loolu góor boobu bu fekkee célibataire nga, yéen célibataire yi bàyyi leen seen yi dee leen, da ngay muus tuuti. Boo doonee célibataire, même boo ñëwee fii di ma déglu, may conseiller marié yi, parce que man marié yi laay conseiller, bon, ak célibataire yi nga xam ne duggaguñu ci sëy, mais waxuma la nga déglu samay conseil ba pare nga dem di pratiquer, parce que loolu boo ko defee góor day ragal. Bu fekkee yaa ngi def ak góor, moom mu gën laa mën, Ku góor ki dina ne xamoo dara. Waaye yow bu fekkee célibataire nga, ngay dem di flirter ak sa copain, nga gën koo mën di ko won ne, di ko won yoo xam ne marié yi sax duñ ko won seeni jëkkër. Marié yi avec accent aigu E sax duñ ko won seen jëkkër yi. Yow nga mel ni ku am 10 jëkkër ba tas. Tellement que laalante bi danga ciy aay. Xam nga ne góor googu, même bu fekkee awra dugalagul, awra glisséegul ci aana, danaan xam nga góor kooku boo ko nee dangaa vierge, du la gëm, du la gëm, du la wóolu, ndax danaan góor ñi jeexal nañ la. Danaan nii lii ngay doxaleeg moom noonu, ni ngay réagir noonu, bu ngeen di flirter noonu, danaan ku xam góor nga. Fekk Yàlla mi itam xam ne ne mosoo xam, waaye déglu yi nga may déglu, dangaa maîtriser sama vidéo yëpp, naan nga ko ci célibataire. Ñu ne la xaaral ba am jëkkër nga pratiquer, waaye yow ci génn gi ngay bëgg di wan sa copain ne ko maa fi toog, maa fi ne. Yàlla bu mu doon góor yu am jabar yooyu nga xam ne da ngeen leen di bëgg a wan ne sa jabar maa ko mën, maa mën sa jabar, ngay def loolu.
Merci nag, te moom marié la. Merci, te moom marié la, dama ko bëggoon di jommal ak
Waaw kay, xoolal, pourtant ba balaa mu koy wax, xam nga déggoo ma ak moom, mu ngi nii. Da ngay nekk ak homme marié, nga bëgg a woon homme marié bi nekk sa may bés si boobu nga takk noonu, maa ko mën aller retour, du ma moromam. Léegi bu ko defee nag, da nga bëgg homme marié bi wax ne ah, kii moom foog ma takk ko, kii moom bu ma ko amee ñaareel lu rëy laay am. Fekk yow yaa ngi yàqal sa bopp te xamoo ko. Gis nga, boo ko defee homme marié, mun na laa tëddee ba sa aana lax, mu dem bàyyi la fa. Ndax danaan kii duma ko takk parce que lii mu may wan nii ci koo xam ne nee na ma célibataire la, xaw ma, nee na ma musul laalante góor, kii bu ma ko takkee nii lay def, duma ko mën a satisfaire, muy dem ci àll bi di ko fa wëri ji.
Léegi man nan laay def ba mu gëm ma, wala ma bàyyi ko xooli keneen? Xam naa ni.
Waxuma la loo déjà ku góor ki, ma chérie, boo ko mënee bàyyi, c'est mieux. Boo ko mënee bàyyi, c'est mieux. Pourquoi je te dis ça? Parce que xas na la ba ñàkk a wóolu. Xas na la ba ñàkk a wóolu ba pare, bugguma nga dem dugg sëy ak waa ji nga xam ne à chaque fois dalay fàttali sa démba. Flirter yi moom, duma la wax nga arrêté ko, parce que xam nga ne danga kaa war a arrêté. Foo gi ngeen di foo noonu, arrêté ko. Fóon sax bu ko ko mayati. Parce que même bu fekkee da ngeen di génn, pour mu jëla, pour mu amaat confiance ci yow, ma chérie, il faut xoolal lépp nga arrêté ko, won ko ne bugguma la won xaaj, bugguma la won li ma la won rek nga jàpp ne jigéen bu yomb laa. Il faut nga dellu si war wanaat ko beneen facette, mooy tout simplement nga won ko ne li nga ko doon def noonu, c'est parce que sa mbëggeel moo eggoon foofu. Mais comme moom gisul loolu, gumba gu tax lu la, li nga koy wan mooy tout simplement bu ngeen nekkee yéen ñaar, fóon sax bu ko ko may. Fóon bu la jegee pour fóon la, nga ne ko déedéet. Bu ne waa lii pour lan la, nga ne ko non, non, non. Nga ne ko gis nga li ma daan def ba pare, wax ko ko nag mu dégg ko ci noppam yooyu. Bu demee toog di ko fàttali ko, dina xalaat ne wax dëgg Yàlla, kii li ma foogoon du loolu. Wax ko ko, bu jegee pour fóon la, nga poussé, nga ne ko déedéet, dama ñëw rek pour ñu toog waxtaan. Wala bu jekkee moom moo la seet si, nga ne ko dama bëgg rek ñu toog waxtaan. Waa lu waral lu ñaaw, lu waral lii? Nga ne ko non, non, non. Nga ne ko gis nga, dama bëgg nga xam ne man du ma jigéen bu yomb. Man du ma jigéen boo xam ne góor day jaar ci kawam jàll. Nga ne ko gis nga, boo gisee ma doon faw ak yow noonu ba egg ak yow ci level yi, dama bëgg nga xam ne aussi yow yaay góor bu mu ko njëkk a defal. Te ci yow mii, yow yar nga ma ba tax nga beneen góor dootuma defati lii, c'est fini. Yow yaa tax ma xam ne góor bu dee danga ko bëgg ba egg ak moom ci level yi, day jàpp ne yow jigéen bu yomb nga, te duma jigéen bu yomb, sama mbëggee la ma tooñ. Waaye dinaa la wan ne ni ma mënee def loolu, mën naa defaat neneen, mooy téye sama bopp, wan la ne fulla bu mat a ngi ci man.
Ba pare, bizarrement moom rek laa ko defal, parce que man bizarre, la plupart góor yi may xamante, mën nañu di xamante, di waxtaan téléphone, mais buñ xasee ba gisante, ñu xam ne man meluma noonu wala bëgg nañ dara ci man, ma bañ, dañuy dem bàyyi ma, comprendre? Léegi nag man dama ko bëgg te bëgguma woon mu dem bàyyi ma, te toog nañ un an et quelque ma ko doon def comme yeneen góor yi te dawul, ba ne laa comme kon kii peut-être du daw, du dem bàyyi ma wala quelque chose comme ça, sama mbëggeel dong moom.